Bi tey.
Naam.
Dama xaw a am kersa.
Lu tax?
Am na ku nekk foofu ci débat bi ñu koy wax ñu xabaay Diouf.
Waaw.
Toujours moom dafa daa sax lu officiel la yor.
Waaw.
Wala yittewoo xale yi ak taalibe yi. Bëggoon naa nag mu wax bilan am. Ci yittewoo bi mu yittewoo taalibe yi. Li ma cee wax rek man mooy ñaar. Benn, projet modernisation des daara. Financement bi ci banque islamique def. Depuis ci temps Ablaye Wade la woon. Mu joxe woon 14 milliards, Ablaye Wade jël 4 milliards yi def ko ci plan Takkal. Mu des 10 milliards. Fi mu ne bëggoon naa léegi président gouvernement bi fi nekk mu def bilan wu 10 milliards yooyu ñaataa ci des. Parce que am nañu projet wu tabax nee nañu 64 daara. Waaye déjà comme ni Ablaye Wade defoon jël 4 milliards yi. Moom déjà 64 daara yi bëgg a tabax nee na jël na genn wàll gi 32 daara yi def ko daara publique, maanaam état bi arnaqué ko, jël ko jox ko boppam. Ña loolu mooy benn. Boobu ba léegi inauguré, boobu ba léegi inauguré guñu benn daara. Te dama naan daara moderne yi ñuy coow, daara yi nekk Sénégal yi fi nekk, yi ci bari ñoo gën a moderne école publique yi fi nekk. Dama naan yi ci bari ñoo gën a moderne sax université yi fi nekk. Demal daara Adja Binta, demal daara Habibulaay si, demal Kokki, di nga fa gis loo xam ne doo ko gis ci benn école publique. Ñaareel bi mooy 60 daara yooyu, 64 daara yooyu, même bu ñu ko defoon benn dëkk. Touba déjà recensé nañ fa 1500 daara, 1000. Kon 64 daara lu muy jëriñ ci étendue yu Sénégal yépp. Leneen li mooy centre bi ñuy tiitaroo, ñu koy wax ñu tudde ko Ginde, te Ablaye Wade moo ko tudde woon Ginde. Centre boobu ñu koy bu ñu koy wax dañuy defe ne gouvernement bi moo ko def. Centre bi Zakat House, ba Zakat bu Koweït ñoo ko fa tabaxoon. Def fa centre de formation, def fa seen siège, def fa école, def fa jàkka, def fa dispensaire. Mu waroon a jëriñ ñëpp, waaye surtout ñu lor ñi, les taalibe yooyu ñuy wax ak jirim yi. Loolu lañu foqati encore comme ni ñu ko tàmmee, yàgg nañu léegi daara sax saraxatuñ ko, waaye liñ koy sarax ci bitee kës néew dañ koy foqati ñoom gouvernement bi, te loolu yàgg nañ koo def. Léegi nag yow yaa ngi am projet boo xam ne bi bitim réew la jógee, ñaari 15 gouvernement bi def ko ñaari 15, bu ko ci defee nañu ko wax. Moom Diouf moomu wax na léegi wax ju garaaw, nee na taalibe yi ñu yóbbu foofu pour 2 semaines dañ naan yàlla bu mbas mi gaaw a jeex, ndax ñu ko fay lekk loo xam ne mosuñu ko lekk. Loolu dafa ruslu, c'est honte. Loolu dafa ruslu. Li ngeen waroon a wax mooy xale yi ngeen abandonné te ñuy ay sénégalais, di doomi ay sénégalais, ngeen abandonné leen. Benn 15 duñu ko wote budget assemblée nationale pour mu jëm ci daara. Benn 15 laa wax de, bu fekkee sofaan bi am na nañ ma ko wax. Li ngeen waroon a def mooy am kersa ci di wax ci affaire daara yi. Dama ne li ñu def daara yi, bu ñu ko defoon école publique française, kon xale yi du ñu yem ci yalwaan. Kon xale yi dañ ay agresseur la ñu doon, dañuy yore seen gànnaay, yor nekk ci àll bi, nekk ci mbedd mi di xeex ak nit ñi. Waaye am leen tuuti kersa waaye Sëñ Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Sidi Xaalilo mi ngi wootee ca Thiès. Monsieur Wane, ci yow laa nekkoon.
Waaw.
Dama doon wax ne la coow li nga xam ne juddu na ci li xew ci fermeture daara yi ak toxal lenn ci ndongo yi. Ñu bëri.